Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Dama bëggoon rek ñu déglu attentivement ki nga xam ne moom mooy Aïssatou Diop Fall ci wax yi nga xamante ni wax na ko. Xam nga Olof Njaay dafay faral di wax ne nit dina wax ba làmb ginnaawam di laajte ndax bësam la wala déet. Li tax mu doon saaga Ousmane Sonko depuis des années, bañ mu accéder au pouvoir ba ni mu accéder au pouvoir, wax na ko, ñu ànd déglu ko ñëwaat.
Ku ma xam ci pataa nga te pataa bi sax dëgg-dëgg mooy jamono yooyu nga xam maa ngi dem, maa ngi ñaan Yàlla mu may ma bant, may jël ay hormones yu kenn xamul. Ci laa jékki-jékki rek gonflé pataa, mais man musuma pataa. Sama kanam ku ne xam ne kanam gu mignon laa yor. Man kay li may jooy mooy forme kay laa amul. Te xam naa ni dëgg-dëgg dama naroon see Ousso yàq sama plan, ndax dama ne woon bu doon Macky Sall fi continué nekk ba tey, li ñu bañ a dégg ñëw robinet di ubbeeku ba tey. Dëgg-dëgg la ma yoroo ma yor ko ba tey, naa dem jéggi tali dem fee nit ñi di dem di pompe fii ci ma pompe ci suuf. Foofu nag waaj a ñëw.
Waa ji daal.
Waaj a daanu kii fi nekk.
Waaw.
Tëj lépp.
Tëj robinet yi, waaw.
Ma ne kon xaaral kon ma profité la daa di finale.
Xam nga lii la ñuy tuddee jëfur, maanaam nit koo xamante ni dafay wax lu bon li nga xamante ni moom lay def. Moom ku ko xam li nga ko xamee mooy saaga Pastef, saaga Ousmane Sonko, ubbi télévision en ligne am, xool ñi gën a bañ Ousmane Sonko ci Sénégal mu dajale leen fa, ñu nekk ci deram bi suba ngoon guddi bëccëg. Ndeke loolu yëpp li ko waral mooy dafa amoon ay intérêt ci nguur gi nga xam ne moo fi jaaroon di nguuru Macky Sall, nga xam ne dafa doon promouvoir médiocrité, di fa am xaalis boo xam ne da ko doon am illicitement, te xaalis boobu xalaatu ci dara lu dut def ci ay chirurgie sax esthétique. Nee na nag loolu Ousmane Sonko moo ko yàqal, maanaam Ousmane Sonko dafa tëj ay robinam. Kon moom bañ gim bañ Ousmane Sonko du ne Ousmane Sonko dafa tële mënta yore luñ ko dénk. Bañ gum bañ Ousmane Sonko du ne Sénégalais yi dañoo xiif wala dañoo mar, dañoo pauvre te Ousmane Sonko mënu ko saafara. Bañ gi mu bañ Ousmane Sonko du ne Sénégalais yi dañoo ñàkk ay hôpitaux, plateau médical bu baax bu ñu fajoo bu ñu feebaree, wala ay tali yu baax amuñu ko, wala amuñ ay école yu baax digne de ce nom, wala amuñ ci village yi ay poste de santé yoo xam ne jigéen ñi dinañ fa mën di accoucher. Du ne dafa mere Ousmane Sonko parce que moroomu jigéenam yi dañoo sonn, du ne xale yi dañoo ñàkk liggéey. Waaye mere gi mu mere Ousmane Sonko lépp mu ngi dajee moom ci bëgg-bëggam moom kenn, maanaam intérêt crypto personnel, maanaam moom na am xaalis du ko amee ci façon boo xam ne teguwul ci yoon, di ko lekk mook njabootam, di noos ci ndoddu sénégalais yi. Ci jamono jooju sénégalais yi am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci banlieue bi ak ci yenn région yi, su tawee seen kër yi dafay inondé, ñu nekk ci précarité boo xam ne bu métti la. Merewul Ousmane Sonko ne deful ay pexe pour saafara jafe-jafe yi nga xamante ni nguur gi mu àndaloon di nguuru Macky Sall ñoo ko fi bàyyi ak ñi leen jiitu woon. Waaye moom bëgg-bëgg boppam la mere Ousmane Sonko. Kon kii wax nañu boppam ne moom Sénégal intéressé wu ko, Sénégalais yi intéressé wu ko, mais li ko intéressé mooy boppam. Kon saaga yi muy saaga Ousmane Sonko, xas yi muy xas Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg, lépp dafa aju moom ci intérêt personnel am, mais du intérêt sénégalais yi. Su fekkoon dafay attaquer Ousmane Sonko di ko saaga pour l'intérêt général, su boobaa moom mën nañ ko considérer comme nit ku baax wala nit koo xam ne dafa bëgg Sénégal, moo tax muy dal ci kaw Ousmane Sonko ngir Sénégal baax. Waaye moom dal gi muy dal ci kaw Ousmane Sonko yépp pour intérêt am la. Kon ngeen jàpp ne soxna si weer na boppam. Kon ngeen jàpp ne kii du nit ku baax, parce que nit ku baax doo topp yow sa intérêt personnel au détriment des Sénégalais yi nga xamante ni ni nga bokkee Sénégal noonu lañ bokkee Sénégal. Lépp loo xam da nga koy am dafa war a nekk loo xam ne lu jaar ci yoon la, loo xam ne da nga ko mérité. Sénégal kenn ëppalewu fa kenn dara. Kenn ku nekk lii sa wàll da nga ko war a jot ci réew mi, nga jot ko ci façon boo xam ne façon bu licite la, bu jaar yoon la, mais pas façon boo xam ne da ngay Am benn président bu nekk ci nguur gi, nga koy saagaal ay nit, di ko xasal ay nit, nga dem xaritoog ay ministre am, xaritoog ay député am, xaritoog ay directeurs généraux am, ñu jël l'argent du contribuable sénégalais di la ko jox, yow nga naat sénégalais yi ñoom di gën a alaku, di gën a torox. Ak jafe-jafe yi sénégalais yi yépp am di xaar ngir nguur gu bees gi saafara ko, moom ma nga naan bu fi Macky Sall nekkoon ba léegi dina dem def chirurgie esthétique ngir defaraat formam. Moom loolu la jël def ko priorité que sénégalais yi seen ay jafe-jafe. Kon kii dafa nekk ni koo xam ne waratu la wax ba nit jox ay waxam considération, parce que bëggul Sénégal, Sénégal intéressé wu ko, mook ay moromam yu bëree bëri. Loolu moo waral tey ñuy saaga Ousmane Sonko. Mais saagaawuñ Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko dafa bon, waaye dañ koy saaga parce que Ousmane Sonko dafa jub, oote jub jubal jubanti. Loolu arrangé wu ko, moo tax mu koy saaga di ko xas suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Kon kii ay waxam kenn waratu ci commenter, kenn waratul jox ay waxam crédit. Nañu jàpp ne li tax mu singali Ousmane Sonko di acharné wu ci kawam, ay rëbinaam moom lañ tëj ndax daf doon am xaalis ci anam boo xam ne jaarul yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullah.